أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكملا كل ما ننهو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu ak te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu boole ñu jéggal mboolem rëcc-rëcc yi ñuy amee, te gën ñoo xiir ci jaamu Yàlla bu baax, te it xiir ñu ci di tuub waxtu wu nekk, ngir lim nañu ne bu leen naagu sama yërmande. La taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Te tuub moom sax dafa nekk buntu bu am solo ci lislaam, ndax bokk na ci li nga xam ne sax dafay yokk wërsëg, bokk na ci liy gën a dimbali jaam bi, bokk na ci li tax Yàlla suñu borom di wàcc xéewal waxtu wu nekk. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili shamaa alaykum midrara ba aaya ba jeex daal. Kon yal nañu gën a xiir ci tuub ak jéggalu bu baax ci barke alquranul karim. Li ci topp nag, ñu daal di ñëw ci mbokk yi nga xam ne dañuy laaj ci wàllu médium wala bokk wàllu xam sa tabia ak xam sa étoile ak xam sa ay sarax. Loolu nag di nekk tomb boo xam ne bis bu jot ñu ànd ci, léeg-léeg nag mu xaw a guddee lool, waaye guddee gi rafet naa njort ne yàqu ci dara, ndax ku teel a fatu rek boo xëyee di nga ko fi fekk incha allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Kon dañuy njëkk jël rek ki nga xam ne moo nekk Kumba Ndong balaa ñuy jàll ci ñeneen ñi si topp incha allah. Bu ko defee moom Kumba Ndong mi de tabian bi mu am dafa nekk ngelaw, loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Étoile bi nag nekk ñetteelu position ñi seen tabian doon ngelaw, nga xam ne kon étoile bi otaaridu lañ koy wax, étoile bi otaaridu la. Bu ko defee nag waxoon nañ ko sax ne ko njëlbeen gi dafa lëndëm, li ci topp nag daal di leer, maanaam njëlbeenu étoile bi daal lëndëm, waaye li ci topp daal di leer. Loolu nag moo tax li ëpp ci li muy dugg njëlbeen ga mën na naqari, waaye bu ca góorgóorloo Yàlla mën na ko ci defal jàmm. Ci wàllu liggéey it mel na ni toog benn place gënut ci moom, waaye nag mbir yi léeg-léeg mu xaw a metti lool ci moom, mel ni cat ak yi ci aju da koy sonal ndax dafa xaw a fës lool. Waaye nag lu mën a xew daal ñu waxate ko rek ne ko baax na mu di saraxe tàndarma lool lum ci mën, baax na it mu di saraxe feuille balance, ñu yokk ci ne baax na mu di saraxe lu mel ni kaamilu alquranul karim wala sijaada wala kurus wala xeet yu demee noonu yëpp ba ci perkal, baax na mu di ko saraxe moom Kumba Ndong mi incha allah bu àndee dogal Yàlla. Mu topp ci nag heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw dimanche moom weesuwut incha allah, ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Altine moom mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mardi nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Mercredi mu ngi génn incha allah 7 heures, bu demee dafay dellu ci incha allah 14 heures. Jeudi moo xam ne kon ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, jeudi kat étoile am boobu di Otaaridu mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures day dellu si. Vendredi nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Mu xame ko noonu te góorgóorlu ci incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kat moom kon Kumba moom mu ñu yemandi foofu ci moom, dal di jàll ci Idrissa. Astaghfirullah, Yusufa. Jàll ci tabia wu Yusufa. Bu ko defee Yusufa kat tabia bi mu am dafa nekk tur naar yu, maanaam safara la Yusufa. Étoile am nag moom mu xam ne dafay nekk mariix, nekk nag juróom-benneelu position ñi seen tabian doon safara. Bu ko defee nag moom Yàlla mën na dogal muy am difficulté ak jafe-jafe, te waaw góor, te lu mën a xew sax li ci ëpp ay jege ñaaleem ñoo ko di teg, ñoo ko koy teg. Kon nag na ko xame noonu te bàyyi xel bu baax, def li ñu naan vigilant. Bu ko defee mu bàyyi xel di saraxe mburu, bàyyi xel di saraxe mbiskit, bàyyi xel di saraxe laax wala sax sondel yépp daal moom Yusuf mi lum ci saraxe, alhamdulillah, baax na. Bu ko defee nag mu xam ne dimanche étoile bi mu amee day génn ndem soob na Yàlla 1 heure, beneen boobu lay génn. Talaata day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Safurla, talaata 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames nag moom mu ngi génn ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Aljuma day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee kat day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee moom Yusuf mu xame ko noonu te bàyyi ko xel, góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee Yàlla mën na dolli sutura, mën na dolli jàmm, mën na dolli teraanga ci barke alxuraanu karim. Xam naa bu ñu yeboo yem foofu rek, des na yeneen kii xaw bari, waaye taxut xëy na jamono ji neex na wala neex, ñu yem foofu rek incha allah. Bu ko defee bu subaa rek xëy na du ñàkk àllarba ji gën a yaatu, ñu ñëw ci ñi ci des. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.